Ñu jàll si ci at tamrin at-thani bayyin leeralal kulla majaasin bépp majaas mursalin bu di buñ boyal wa xalaaqatahu ak relation fi ma yati. Maanaam faaw da ngay leeral ban baat moo nekk foofu majaas mursal, wax itam relation ba dox diggante maxnaam cosaan ma ak maxnaam mañ ci jublu foofa. Sakkana dëkke woon na Ibnu Xaldoon, Ibnu Xaldoon Misra Misra. Xam nga Ibnu Xaldoon dëkkutoon léppi Misra. Misra moom mooy jëmmi réew ma ci bopp, turu réew ma yépp mooy Misra. Xam nga Ibnu Xaldoon dafa dëkke woon ca fenn fa, waaye dëkke wutoon lépp lépp. Bi ci topp mooy minan naasi am na ci nit ñi man koo xam ne yàkkul dana lekk alxamxa bele, wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne yàkkul day lekk ak durata mboq wa shahira ak lors. Ak inna amiral muminina naka buurub jullit ñi nasara wisaare na kinaanataxoo tungaaram. Tungaar mooy defukaayu fett yi. Raxay naa sàmm nanu alxaysa porlu ba. Alxaysa de fi ab taw, waaye nag ñax ma mu saxal ñu koy wax porlu moom mooy la ñuy sàmm. Fi rahmatillahi ci yërmande Yàlla hum ñoom xaalidoona way biel lañu fiihaa ca moom. Xam nga bérébu yërmande ji ci la ñuy biel, waaye jëm yërmande ji ci boppam jubluwu ko. Xamaa aar na fulaanun diw xamaamata waadihi niiru xuram wa, niiru xuram. Xamaamatu mooy niir yi taw. Ay li mu ci na mu nag xush ba xoon ñaxam mu tooy ma. Xam nga niir yi bu tawee day sabab am ñax mu tooy am. Ñax mu tooy ma nag moom la waaja aaye ne tis ko laal. Qaala taala fi sha'ni Muusa alayhi salaam faraja'naaka te nu delloo la ilaa ummika jëm ci sa ndey kay taqarra ngir mu sedd xaynuhaa bëtam ba wala taxsana te du jàq. Bët boobu ñu ne moom lañ bëgg mu sedd, xol ba ci boppam mooy sedd. Wa qaala taala fa man shahida ku teewe minkum ci yéen ash-shahra day mel ne weer wa, waaye dafa jublu ash-shahra terutal weer wa, fal yasumhu na ko woor. Moo tax mu ne ay xilaalu shahri. Sa ujaasika xalsat na ma fayante yow bi maa ci la nga xam ne xaddamat jiital na ko yeddaaka sa yaari loxo. Wa qaala taala warkaxoo rukkoo leen maxar raakixiina ànd nga rukkoo yi ci zahir, waaye dafa bëgg wax warkaxoo julli leen maxar raakixiina ay salloo julli leen. Xam ne rukkoo mi mu tudd lenn la ci julli. Wa qaala taala fa basharnaahu te nu bégal ko bi xulaamin ci as ngóor xalimin kuy aji lewet wala kuy aji xellu. Xam nga dañ ko bégal ci ab liir, gannaaw ba la liir ba soppi ko nag di as ngóor su yeewu su amum xel, waaye juddu rek daal nekk ngóor su am xel. Wa qaala taala yaquluuna danañu wax bi afwaahim seeni gimiñ maa loo xam ne laysa fi quluubihim déet mu nekk ci seeni xol. Xam nga làmmiñ wi ci boppam mooy wax ci biir gimiñ ga, waaye gimiñ yi ci boppam waxuñu. Adalla toroxal na fulaanun diw naasiyata fulaanin jubbu diw. An naasiyat da ko firi ar rasu bopp ci saraa bi, waaye bu la ñu firi kawaru jubbu. Xam nga jëmm ji la toroxal rek, waaye du kawaru jubbu ga la toroxal. Saqat nandal na addalu baag ba al arda suuf sa. Saala yol na alwaadi xurwa. Ba tey xaala xantaratu fa shakaktu te xottee naa birum xi ca xeej ba al asam yi bay aji tëx, maanaam bay aji dëgër rek, siyaabahu ay yéreem. Fa tudd baatub siyaab waaye xol ba la ci jublu. Moo tax sarabina wal muraadu bi siyaabi huna alqalbu yasifu nafsahu bil iqdaami wa yaqulu inna al karima laysa bi muharramin wala bi xasijin xala rimaahi. Mooy lam ne laysa al karimu dit aji tedd ja bi muharramin mi ko ñu ormaal xalal xanaa ci xeej ya. Mooy jàmbaar wërta bañ ku ko jam ab xeej. Laa tujaalisoo bu leen toogaaleeg asufaha way desee diña xalal xumqi ci sàngara. Day firi xalal xumqi ci ndof, fekk na sàngara day indi ak ndof ak ku gàtt xel tàggoog sago. Nga tax mu naa xalal xumqi ay alxamri la ci jublu. Waqaala wax na arabiyun ab sàmmub arab li aaxara ñeel keneen, xel laka ndax ñeel na la baytul ab néeg, te ay limu ci nam booba zawjun soxna. Dane ko xel laka baytun te fekk na xel laka zawjun la ko bëgg a wax. At tamrin ak taalif bayin leeralal minal majaasaati ci xeeti majaas yi al aatiyati aji dikk maa la nga xam ne xalaaqatuhu relation al mushaabahatu muy ak nuróonte Wama ak ba nga xam ne xalaaqatuhu relation xëyruha mooy lu dul nuroonte. Maanaam daal am na ci yoo xam ne relation ba al mushabaha la mooy ak nuroonte diggante yaari maxnaaya mu cosaanu maag ma ca wàll si ak boo xam ne relation ba du ak nuroonte. Al islaamu lislaam yaxusu day ñaaxe xalaa taxriiri riqaabi ci goreel jaam ya. Lislaam day soññ ci goreel ñu nekkan ay jaam ñu gore. Malikun ab buur la shaada bopp yëkkati na lil kinaana ti ñeel waa kinaana majdan tedd nga. Ahkamat bopp xereñe woon na aba uhu baayam ya wadaxa ussihi tëral fondement ba. Daa mën daa fekkan ay baayam ak i maamam teg fondation teraanga la, moom na mu tabax ci kaw ba mu dem ca kaw. Tafarraqat teqalikoo na kalimatul qawmi baatub nit ña. Xaada ngiis na al wafaaw matal walëre wa faada te baawaan alxadru wor. Day wax rek matal walëre nim néewe ak ni nga xam ne moom la wor moom baree. Mel ne matal walëre day lu ngiis ak wor nekk lu bari ba baawaan. Wacc xal defal lii ñeel ma lisaana sidxin làmmiñu dëggalee fi di waaye taggu teraanga fil aaxiriina ci way mujj ñi rek la. Daa tudd làmmiñ wi te jublu ne làmmiñ moom mooy indi tagg wa, maanaam mooy wax tagg wa daal. Ahyaa dekkal na almataru taw bi al arda suuf sa ba adamawtihaa ci gannaaw ak deexam. Kutiba farataalees na xaleykum ci seen kaw alxisaasu fayantoo fil qatlaa ci ñañu rey, fil qatlaa ay fii man ci ñi nga xam ne sa yuqtal woon a xalsat neef leen rey. Ak buñ ne xarara saxal na, maanaam décidé na majlisul wusara jataayu ministère ya kaza nangam. Xam nga jataay ba ci boppam du moo def décision boobee, ministère yi ci boppam ñi nga xam ñoo nekk jataay ba ñoo def loola. Baxasta yónnee nga ilee jëme ci man bi xadiixatin ci ab jardin jàllat boo xam ne dijj na maaniha ay maanaam wa uhkimat te xereñeef xawaa fiiha ay daaneelam. Xawaa fii mooy daaneeli wayya. Loolu mu tuddee jardin du jardin, ndax lim ci teg ne ay maanaam dafa dijj ay daaneelam xereñew lool, wane na ne du ab jardin. Sharibtu naan naa albunna café, fekk albunna mooy doomi café. Dañoo seetlu mu mujj nag mooy buñ ko defaree ba mu doon ndox mi ñu naan nag, waaye albunna moom mooy doom yi ci boppam. Laa takun bul nekk udunan di ab nopp tataqabbalu nga xam ne ngay nangu kulla wishayatin gépp rambaaj, la neex delloo ko ci nopp bi ne laa takun bul nekk udunan di ab nopp tataqabbalu boobu day nangu kulla wishayatin gépp rambaaj. Saraxa sàcc na allisu sàcc ba almansila kër ga. Qaala taala inniya naka man araaniya danaa gént saa bopp asiru may nal xamran sàngara. Xam nga xamran mooy bu nalee reseñ ji ba mu soppikum ndox muy màndal day door a doon xamran. Mu tudd nag la muy mujje mooy ndox moomee di sàngara te tuddul reseñ ma nga xam ne moom la ñu nal mu soppiku sàngara. At-tamrin arrabi istaxmil na nga jëfandikoo kulla kalimatin bépp baat minal kalimaati ci baat yi al aatiyati ay jëkk majaasan mursalan lil xalaaqati mu ñeel relation ba allati ba nga xam ne amaamaha nekk na ci kanamam. Fa bëgg a indi ay baat yoo xam ne bu ci nekk daa bëgg nga def ko majaas mursal, nga jël baat ba ci kanamam nag mu doon relation ba. Mel ne xaynun bi nga xam ne bët lay firi, xam nga boo ko waxoon jublu ci rek dana nekk majaas mursal te relation bi al juz'iyatu lay doon, ndax seetlu nga ne bët bi lenn la ci jëmmi rajo bi, maanaam jëmmi espion bi. Nga def loolu nag diggante ashaamu bi firi assaam, ashaamu maanaam shaam bi nga xam ne mooy firi ab gox bu tudd noonu, léegi Syrie lañ koy tudde, am ci ab gox la woon nag bu yaatu woon ci jamono yàgg ya buñ daan tudde Shaam. Alkulliyatu nag da ngay fexe ba relation ba nekk alkulliya. Al madrasatu école nga def ko majaas mursal, nga def xalaaqa ba relation ba mu nekk al mahalliyatu, nga def ko al madinatu di relation ba nekk al mahalliyatu.
Nga def ko alkattaan watteen te relation bu nekk i'tibaaru ma kaana, nga def ko rijaal te def relation bu muy i'tibaaru ma yakoonu. At tamrin alxamis ba tegal kulla kalimatin bépp baat minal kalimaati al aatiyati fii jumla tey ni ci yaari jumla bi xay su takoonu ci foo xam day nekk maratan aw yoon majaasan mursalan di majaas mursal wa maratan weneen yoon majaasan di majaas bil istihaarat ci àbb. Baat yi mooy alqalam bi firi estilo, as sayfu bi firi jaasi, rasun bi firi bopp, as siddiq bi firi ab dëggalaakun wala bopp, as sadiqu bi firi xarit. Daa bëgg baat bu ci ne nga jëfandikoo ko ñaari yoon, bu ci nekk mu nekk jumla ju mat, te nga fexe ba fee na fa baat ba nekk majaas mursal, jumla ba ca des na fa nekk majaas bil istihaara. At tamrin as-sadis ishrah na nga sara al bayteen yaari bayt ya wa bayin ta nga leeral maa la nga xam ne fii maa nekk na ci ñoom ñaar min majaasin ci majaas. Da ngay sara yaari bayt yi te leeral majaas bi nga xam ne moo ci nekk. Laa yaxur ranka bum la war maa la nga xam ne tara danga ko gis min unaasin ci ay nit. Inna taxta duluuxi nekk na naka nekk na ci ron faar ya daa an jàngoro daw yéen ju aji tëw faj, ju aji tëw faj. Addaaw addaw yu mooy addaaw ashadid rek. Li ngay gis ci ay nit mu lay nuru dinañ laa bëgg mbaa dañoo bëgg jàmm, ne loolu bum la ca nax. Boo xoolee ron faar ya am na fa jàngoro ju tëw faj, mu jàngoro yi mbañeel ak coxor gu fa nekk. Fa ba tegal fi suuf as-sawta yar ba war fax te nga yëkkati as-sayfa jaasi ja xataa laa tara ba doo gis fawqa zahriha ci kaw gannaawam amawi yéen kenn ku bokk ci Banu Umayyata. Xam nga ab yar moom daa mënta metital, léeg-léeg daal du mën a metital wa jeesi moo ko dàq metital, moo tax mën naa ko tegal fee yar bi te jël jeesi ray ray ba doo gisati kenn ku bokk ci gaa yooyu. Mu jàll si ci al majaasu, li mooy majaas alxaq li yu may ko ju xel. Mu jëkkee kon al amtilatu. Qaala al mutanabbi yasifu di melal malika Room buurub Room baxda an hazamahu ci gannaaw ba ko dàqee sayfu dawlati sayfu dawla. Ne wayam si dana dox bi ak moom alxukkaasu dokk ba fi dayri ci jaamukaayu labbe ba taa iban mbir muy aju tuub ca xare ba ak réccu. Waxat kaanata nekkoon na yë baa di bañ machia asxara doxuk jàkkeer. Asxar mooy fasu xong, mooy jàkkeer ci wolof, jàkkeer. Ajra da koy aji firge, firge itam mooy gàtt kawar. Ma tax mu naa wal ashxaru min al xayli al ahmar wal ajradu al qasiru shahar. Yaqulu innahu aqaama fi dayri ruhbaani wa saara yamshi ala al xukkaasi taiban min al xarbi baxda an kaana laa yarda mashya al jawaadi al ashqar. Maanaam bañu ko dàq gutoon ci xare bi, xeeboon na doxinu naaru góoru jàkkeer woowu, waaye léegi ab dokk rek lay doxe bant te xeebu ko. Ak xafara gas na Muhammadu Xaliyin Basha, Muhammad Ali Basha ak turxata kanaal ba almahmudiyata, xëy na daa tudd almahmudiya. Misaalum ñaareel moomu am na beneen yax boo xam ne dafa indi beneen misaal bokkut ak boobu, def banaa Xamru bunul Xaasi madinatal fustaati, waaye rek du soppi dara moom ci maanaami. Nahaaru saahidi bëccëgub aji dëddu ja saa imun aji woor la, wala lu xóotu guddeem nga xaa imun aji taxaw la. Dañoo bëgg wax ne ku dëddu day woor bëccëg julli guddi. Waaye ak isdahamat buuxante na mën a raj-raj loona shawaarihul qaahirati mbeddi keer. Ak jadda farlu na jiddu ko sak farlu wa kadda te sonn kaddu ko sak sonn. Daañu ko leeral. Xaala alxutay atu da'il makaarima mooy da bàyyil al makaarima teraanga ya laa tarxal bul laxas li bu xiyatihaa jëm ci seenu sàkku. Waq xodd te nga jekki fa innaka naka yow anta yow ab taaximu yaay aji lele ja, maanaam yaay aji joxe ja lekk. Alkaas yi kay aji wodde, loolu lay firi ci zahir, waaye nag daa yu maanaam fa innaka anta al matxoomu yaay kañu leel, al maksuwu ka di ko ñu woddu, dana ko leeral ca bu dee leeral.
Qaala taala wa iza qara'ta boo jàngee alquran jaxal naa nu def baynaka sa diggante wa bayna lësina ak diggante gaa ya nga xam ne laa yu'minuuna duñu gëm bil axirati ci alaxira xijaaban kiiraay mastooran bu buñ suturaal. Daañu ko leeral moom it. Wa qaala taala innahu naka moom kaana nekk na wa aduhu dëxalam ba ma ci yéen di lu ñu dikkee, fekk na lu di luy ñëw rek lañ bëgg a wax. Bu ñëw kon ci albaas. Unzur xoolal ilal misaalayni jëm ci yaari misaal ya al awalayni aji jëkk tajid kon nga fekk ne ànnal fi'ala naka fi'al ba fii kullin ci kenn ku ne min huma ci ñoom ñaar usni da wéereef na ko ila xayri faahilihi jëm ci kudul aji defam. Ndax fa innal xukkaasa naka dokk ba laa yamshi du dox, wal amira buur ba wala prince ba laa yaxfiru du gas ab turaxa kanaal ya, wa innama yasiiru naka dana dox saaxibul xukkaasi boroom dokk ba, wa yaxfiru tey gas xummaalul amiri liggéeykati buur bi. Walakin waaye lamma kaana ba nekkee alxukkaasu dokk ba sababan di sabab fil mashi ca dox ga, wal amiru buur ba itam nekk sababan di sabab fil xafri ca gas ga, usni de wéereef na alfi'lu fi'al ba illaa kullin jëm ci kenn ku ne min humaa ci ñoom ñaar. Ñene boo xoolee yaari misaal yi jëkk da nga gis ne fexal ba kañ ko jëmale ne moo ko jëf ci dëgg-dëgg jëfu ko, ndax dokk ba du mooy dox, buur bi du mooy gas kanaal yi, waaye ndegam dokk bi nag ki dox moom lay sukkootoo, maanaam moom lay dimbandikoo, tax nañu askane ko jëf ja. Buur bi itam du mooy gas kanaal yi, waaye ndegam mooy jox ndigal liggéeykat yi ñu liggéey ko, ba tey tax nañu askane ko jëf ja. Su Mansuur topp xoolal ilal misaalayni jëm ci yaari misaal ya attaali yey nii aji topp, te jit kon nga fekk ne anna saw ma naka koor ga usni de wéereef na ko ila damiri nahaari jëm ci damiri bëccëg ba, wal xiyaama da nga gis ne naka taxawaay ba it usni de wéereef na ko ila damiri layli jëm ci damiri guddi ga, wal isdihaama da nga gis ne itam is buux buux looga usni de wéereef na ko ila shawaarihi jëm ci mbedd ya, maxa ànna nahaara ànd naka bëccëg ba laa yesuumu du woor, ba li fi nekk yesuumu dana woor man ka nga xam ne fii nekk na ci moom bëccëg ba, wal layla ak naka guddi ga laa yaquumu du taxaw, ba li fi nekk yaquumu dana taxaw man ka nga xam ne fii nekk na ci guddi ga, wa shawaariha naka mbedd ya laa tasdahimu duñu raj-raj loo, ba li fi nekk yasdahimu dana raj-raj loo annaasu nit ña bihaa ci ñoom. Kon fal fi'lu fixal ba aw shibhuhu mbaa la mel ne moom fii haadaynil misaalayni ci yile yaari misaal usni de wéereef na ko li xëyri maa jëm ci lu dul la nga xam ne huwa moom la ñeel na ko. Nee na boo xoolee yaari misaal yi ci topp da nga gis ne dañoo jël koor jëmale ko ci bëccëg ba, mel ne bëccëg bi ci boppam mooy woor, ñu jël taxaw di julli jëmale ko ci guddi, te guddi gi ci boppam du mooy taxaw di julli, ñu jël buux buuxloo jëmale ko ci mbedd yi, te mbedd yi ci boppam duñu buux buuxloo. Nga xam ne kon bëccëg bi kay woor moo woor ci biiram, guddi gi kay julli moo julli ci biiram, mbedd yi itam nit ñi ñoo cay buux buuxloo, waaye du mbedd yi ci boppam ñooy buux buuxloo. Kon seetlu nga ne la nekk foofu muy fexal dëgg-dëgg mbaa la ko nuru daal kañ ko jëmale ne moo ko def ci dëgg-dëgg defu ko. Wala si la nga xam ne saw waxa daganal na dalikal isnaada googee wéer, mooy àndal musnada ilayhi naka musnad ilayhi ma fil misaalayni ci yaari misaal ya, zamaanul fi'li mooy jamonoy jëf ga aw makaanuhu wala palaasam. Fii moom neen li tax ñu mën a def noonu mooy dañoo fekk jamono ja nga xam ne ca la xew-xew bay amee mbaa palaas ba nga xam ne ca la xew-xew bay amee, ñu far ko wéer xew-xew ba, ndax ca dëgg-dëgg def ko, waaye ndegam bu dee jamono ja ci biiram la xew-xew bi amee wala bu dee béréb ba, loolu rek tax ñu mën ko koo wéer. Wa fil misaali ci misaal ma alxaamis mi juróomeel usni de wéereef na alfi'laan yaari fixal yi jadda te mooy jadda wa kadda ak kadda ilaa masdarayhima jëm ci seen yaari masdar, wala mu yus na daa te wéereefu leen ilaa faaxilayhima jëm ci seen yaari faaxil.
Wa fil mithaali ca misaal ma assaadisi may aj juróom benneel yaqul dana wax al xutay atu xutay a Li man ñeel ka nga xam ne yax juuxu dana ko ŋàññ. Waq xoddu jekkil fa innaka naka yow anta yow attaaximu yaay aji lele ja, maanaam yaay kay joxe lekk, alkaas yi kay aji wodde. Fa hal tazunnu ndax da nga jort ni annahu naka moom baxda an yaquula ca gannaaw ba mu waxee ne ko laa tarxal li talabil makaarimi, yaquulu mën naa dellu waxaat lahu ñeel ko naa ko innaka naka yow tutximu da nga leel xayraka kudul yow wa tak sooxu te nga koy woddu. Laa déedéet, innama araada naka namm na ne ko uqxut jekkil kallan mbir mu ngay ab gangal xalaa xayrika ci kudul yow. Alkallu ab gangal mooy ku diis koo xam ne day tële tële ci boppam ba keneen a ko yore gàddul koy mbiram. Moo tax sarabina alkallu may yaoluhu xayru. Kon uqxut kallan xalaa xayrika matooman mbir mu ngay ku ñu leel maksuwan tey ku ñu woddu. Fa usnida te wéereef al wasfu wasaf wa al musnadu wa di wuñ wéer lil faaxili jëm ci faaxil ila damiril mafxooli jëm ci damiri mafxool ma. Soo ñëwee ci al misaalu alxaamis la ne yaari fixal yi te mooy jadd ak kadd kenn ku ci nekk dañoo jël masdaram defal ko ko muy faaxil. Te xam nga ne ci dëgg-dëgg masdar ma jëful jëf ji dëgg-dëgg, jëmm jay farlu ak jëmm jay sonn moo jëf-jëf ja. Ba tey boo ñëwee ci misaalum juróom benneel mi alxutaya daa bëgg na xas kooku ne ko jarul ngay dem fenn di wuti loo lekk mbaa loo sol, yow ku ñàkk solo nga, toogal rek keneen gàddul la say mbir di la wodd di la solal, nga nekk rek ab gàngal bu ñàkk ñàkk solo. Moo tax mu ne gannaaw ba mu ko ne laa tarxal li talabil makaarimi mënta wëlbatiku naa ko yow kat dangaa jekka-jekk ba yaa yore keneen di woddu keneen te boo demee kooka nu muy def. Mu ne loolu mënta am, da ko bëgg wax ne ko yow loru nga, aajowoo nga loo lekk, aajowoo nga loo sol, waaye toogal rek keneen gàddul la ko, ndeew mënaloo sa bopp dara, ab gàngal dong yan bu dis ngay doon rek keneen yanu la. Kon boo seetloo ak taaximu ak alkaas yi seenu tëgg moom tëggug ismul faahil la, waaye nag seen maxnaa moom maxnaam ismul mafxool la. Ak taaximu daa ami maxnaam al matxoomu, alkaas yi ami maxnaam al maksuu. Ñu wàcc nag tëggug ismul mafxool ga andi tëggug ismul faahil gi. Mel ne kon dañ leen a wéer jëme ci faahil, te maxnaam yi moom maxnaam ku ñu wéer jëme ci mafool la.
Loolu moo def majaas mi. Wa fil misaalayni ci yaari misaal ya al axirayni aji mujj jaa dikk na kalimatu mastooran baatub mastooran badala saatirin wecci baatub saatir. Moom itam wa ma atiyen ma atiyen dikk badala atin di wecci baatub atin. Fastu mi la te jëfandikoof ismul mafool ismu mafool ma makaana ismil faahili ci bérébu ismu faahil ma. Wa ishita bu la soobee faqul neel usni de wéereef na al wasfu wasaf wa al mabni wari wuñ tëgg lil mafool jëm ci mafool ilal faahil jëm ci faahil ba. Nee na boo xoolee yaari misaal yi mujj dañoo wax mastoor lu ñu suturaal te fekk mu ay maxnaam xijaaban saatiran, te itam wax duhoo matiyan te ay maxnaam wax duhoo aatiyan, nga xam ne kon mën nga ne dañoo andi tëggug ismu mafool te fekk na maxnaa yi moom ismu faahil la amee.
Fa anta kon yow tara da nga gis minal amsilati ci misaal ya kulliha mboole seen ne ànn af xaalan nag ay fexal aw maa wala la nga xam ne yushbihuha dana leen nuru lam tusnat wéereefu leen ilaa faa'iliha jëm ci seen aji jëf alxaqiqi yi gay ko ju dëgg-dëgg, bal li fi nekk ilaa sababil fixli jëm ci sababu jëf ja, aw zamanihi wala jamonoom, aw makaanihi wala bérébam, aw masdarihi wala masdaram. Wa anna sifaatin ak naka ay sifa kaana nekkoon na min xaqiha di bokk seen àq an tus na da bu dee fi wéer leen ilal mafool jëmee ci mafool, us ni dat wéereef na leen ilal faaxil jëmee ci faaxil. Wa uxraa yeneen ba tey kaana nekkoon ay jëb di war an tus na da bu dee fi wéer leen ilal faaxil jëm ci faaxil, te us ni dat wéereef na leen ilal mafool jëmee ci mafool.
Kon nee na boo delloo ci misaal yi da nga gis ne am na ay fixal, am na it lu mel ne fixal loo xam ne day jëf ni fixal di jëfe, waaye muy fixal ba muy loolee ku nuru lañ leen defal mel ne mooy seen faaxil moo jëf-jëf ja ca dëgg-dëgg jëful jëf ja. Am na ci foo xam ne dañoo seet sabab sa nga xamee ne mooy sabab jëf ja, ñu moomale ko jëf ja ne ko yaa ko jëf. Am na ci foo xam ne dañoo seet jamono ja mbaa barab ba nga xam ne ca la xew-xew bay amee, ñu féetale ko xew-xew ba ne ko yaa ko def, te fekk na jamono ja mbaa béréb ba lenn defu ci xew-xew ba. Am na ci foo xam ne itam masdaru fixal ba luñ jël def ko faaxil, te masdar ma ca dëgg-dëgg jëful jëf ja. Boo demee nag ci la nga xamee ne moom dañ ko tuddee wasaf, ismul faaxil ak ismul mafool, la ci andi la nga ca gis mooy buñ tëggee tëggu ismul faaxil la yell rek mooy fekk xew-xew boobee aji jëf ja jëf ko. Buñ andee itam tëggu ismul mafool la ci yàlla mooy xew-xew boobee di daanu ca mafoolum bihima, ñu andi mafoolum bihima def ko naib. Waaye feem nañ ko fa safaane. Tëgg ga nga xamee ne tëggu ismul faahil la, buñ ko waxee war a dellu ci ka def, dañ ko andi ba noppi delloo ko ci ka xew-xew ba daanu ci kawam. Safaan ba mooy tëggug ismul mafool ma melowa muy tëgg ga rek moo tëggoo ni ñu tëggee ismul mafool, waaye fii mu nekk dañ ko delloo ci ka def xew-xew ba.
Wa minal hayyini bokk na ci aji yomb an taarifa nga xam ne ann haadal isnaada naka gile wéer xayru xaqiqiyin du ko jug dëgg-dëgg, li annal isnaada ngir naka wéer ga al xaqiqiya gay ko jug dëgg-dëgg huwa moom isnaadul fi'li mooy wéeru fi'al ba ilaa faahili jëm ci aji defam al xaqiqi bay ko jug dëgg-dëgg. Fal isnaadu wéer ga isan kon xunaa fii majaasiyun majaas la, wa yusamma defu na ko tudde bil majaasi ca majaas ma al xaqli yi may ko jug xel.
Li annal majaasa ngir naka majaas ga laysa fil lafzi déet muy nekk ca baat ba kal istihaarati mel ni al istihaara wal majaazil mursali ak al majaas al mursal, ba li fi nekk fi isnaadi nekk na ci wéere ga wala nga ne wéer ga, wax wate moom yudraku def na ko jote bil xaqli ci xel. Mu ne yomb na lool nga daal di xam ne kañu féetale xew-xew ba ca dëgg-dëgg defu ko, ndax amul fenn foo xam ne ci misaal yooyu jël nañ ka def xew-xew ba féetale ko xew-xew ba ne ko yaa ko def, dañ ko wéer ca leneen. Kon nag loolu majaas lañ koy tudde te wooye ko it al majaasu al xaqliyu, ndax jàngoon nga sax majaas guy dellu ca jëmmi baat ba ni ki al istihaara wala al majaas al mursal, waaye fii moom teggi wa dafa jëmul ca baat ba ci boppam, dafa dellu ci wéer ga, maanaam jël gën jël xew-xew ba moomale ko koo xam defu ko dëgg-dëgg, loolaay majaas ga, te loolu nag xel moo koy jàpp, moo tax ñu koy tudde al majaasu al xaqliyu.
Mu ñëw kon ci alqawaidu, lii mooy takk-takk yi muy regal yi.
Almajaasu alxaqliyu, almajaasu alxaqli huwa moom isnaadul fi'li, mooy wéer fixal ba aw maa wala la nga xam ne fii maanaahu nekk na ci maxnaam ilaa xëyri ma jëm ci ludul la nga xam ne huwa moom la ñeel na ko li alaqatin ngir ak jàppaloo, ngir relation ma qarinatin ànd ak firnde maanihatin ji aji tere min iradatil isnaadi ci nam wéer ga alxaqiqi yi gay ko ci dëgg-dëgg. Almajaasu alxaqli boo ko bëggee xamle ngay wax ne mooy fexal bi mbaa la mel ne fexal ni ki ismu faahila ismu fon la yooyu nga wéer leen jëmale ci loo xam ne ci dëgg-dëgg jëfu leen, maanaam daal nga ne lii moo leen jëf te fekk na loola ci dëgg-dëgg jëfu leen, loolu moo tudd almajaas.